Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Tàllup Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak assemblée générale bu coalition Diomaye Président. Journal bi neen ndëndum semaine lay doon tey jile, neex benn naq di benn. Loolee la daal di fesal candidature ci ONU Birama Mangara ak Parti socialiste dañuy jàppale président ba woon Macky Sall. Libération yéeni kay daal di dikk ci li nga xamante ni moom mooy lu daal di aju rek ci xew-xew ko jamono ak benn doomu France buñ daal wooyee bébé, ci ay message yam yu daal di gis yoo xamante ni daal day na waar lool, jëm rek ci nangu ne moom corop ki nga xamante moo di Pierre Robert la woon, nekk ak kilifa gu mag, waaye tamit muy wàllug mbor ngirum góor jigéen mi xam mi ngi gën di law. Amat lu nag daal nañ ko ci tudd ak tamit ni nga xamante ne kon moom la daal di nekkee corop Pierre Robert boobaak léegi weeru février ci atum 2024 la woon. Moom nag nekkoon na ab nekkaalem bu gën a mag ci Afrique, mu doon ko tere sax muy seq ak moom. Ñi daal di windi ba tey ak it nag Le Soleil yi ni kay moom mu ngi daal di dikk ci sañ-sañ ak yelleefu jigéen ci réewum Sénégal. Ñi ngi jëm ci dox boo xamante ni bu sori la ngir rek ak yemo daal di am. Loolee le journal bi daal di fesal subaak tey gile. Direct News, nataalub Diomaye ak Sonko ñi daal di wanante gannaaw. Diomaye ak Sonko daal am ab jongante ci leen daal di nekk, waxtu tàqaliko jot na. Journal bi moo ko daal di bind subaak tey gile. Ci lañ daal di yem ci Réew mi Quotidien. Modou Lo ak Sa Thiès seen face to face bu mujj ñu ngi ko daal di jàpp 28 ci weeru mars ci atum 2026. Yi daal di wéy di ak Walf Quotidien, Sonko Diomaye ay tegtal ne kon daañu daal di tàqaliko, ku nekk daal di jël sa saaway bopp. Loolee kon tey lay daal di leer. La Tribune yéeni kay mel ni ku koy dëggal ne tey jile ak assemblée générale bu coalition Diomaye ci teewaayug président Faye. Diomaye nag kon tey lay tàqaliko ki nga xamante moo di waa ñoom ñoo, tey lay tàqaliko waa Pastef, daal di ber yoonub boppam. Loolee kon le journal bi daal di bind. Journal bi daal di ci toftal ne président Diomaye Faye daal nay gën a dooleel ak i nag dëggal légitimité bu Mimi Touré. Cheikh Oumar Diagne moom ngi mi ngi ci garde à vue gannaaw rek ay xibaar yu wérul yu ñu ne dakk daal di wasaare. Le journal bi daal di toftal tamit, waaye tamit leneen ci wàllu xibaar, candidature président Macky Sall, lu ëpp 100 ci ay kilifa dal nañ ci àddu ngir rek ak jàppalem ca loolee. Enquête yi ni kay Diomaye di jàkkaarloo ko Sonko, nataal bi dal di fees ak nag xare bu dox ci seen diggante, foofu la yëf yi daal di mujjee. Wàllu ko yoon ku ñuy toppee ay xibaar yu wérul ak sos, Cheikh Omar Diagne mi ngi ci guddi gu bas tagul. Ñi daal di wéy di ba tey ak Le Point jëm ci coalition Diomaye Président, Aminata Touré woote na assemblée générale bi niki tey lay daal di doon. Ñu daal di wéy di ba tey ak journal L'Observateur, foofu tamit la daal di jëmale ay kàddoom ak nag président Diomaye li nga xam daal na koy teg ngir rek daal di tàqali ko waa Pastef ba faw ci wàllug politique. Ñi daal di wéy di ba tey ak it nag cité Comico, Wakhinane Nimzatt ak waxtuk xëdd. Loolee kon li nga xam ne dañ koy daal di dundee, am na ci ñu ci am jafe-jafe. Yéen kaay di Sud Quotidien moom daal di dikk ci journée bëccëg bi ñu jagleel wàllug soxna yi ngir seen àq ak yelleef ñu daal leen koy delloo. Loolee tamit laaj li nga xam ne wala wàllug parité bi ñu gën ko daal di maasale. Di yéen kaay Sud Quotidien dikkaan tamit 16 at ginnaaw révolution bi nga xamante ne kon daal nay am mu nekk ak cafka gu taw jeex.
Ci la journal bi daal di xëy addu. Ñi daal di wéyandi ba tey ak beneen nopp ëttu yéenekaay doon L'Indépendant, lu jëm ci wàllug couche yi ak service ak serviette yi jigéen di jëfandikoo ci Softcare. Loolee kon nekk ab taxawaay bu ñu war a mën a gën a am wattu lépp loo xamante ni moom mooy la ci safaano mbirum cet ak cel. Les Échos yéenekaay dikk ci assemblée générale bu coalition Diomaye Président, discours Diomaye ñu bari kon moom la ñuy daal di xaarandi ana lan la nar a wax tey jile, rawatina ci diggante mag Sonko. Diplomatie ak it nag ni mu daal di yànqee ci njombaxtaluk nguur gi. Dakar mel ni koo xamante ni kon daal moom xamul fu mu teg tànkam, waaye tamit ngir gën a lijjanti politique étrangère bi ci ay yoon, rawatina ci ñaari yoon. Loolee kon ak jaaxle gu journal bi daal di am subaak tey gile. Ñi daal di wéyandi ba tey ak it nag yéenekaay gi di Source A, moom mi ngi daal di dikk ci mbirum Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni fi mu toll nii mi ngi ci loxol yoon. L'évidence yéenekaay, enquête gouvernementale bi ci mbirum Softcare bi, am na benn entreprise boo xamante ni les produits yooyu ci la doon jaay, moom nag teg nañ ko gët jamono jile. Le Quotidien ak coalition Diomaye mi taxaw temm ngir rek taaj boppam ci ëttu politique bi. Diomaye nag kon fi mu toll nii génn na ci ab beneen yoonam. Président Diomaye Faye tey lay leeral ana fan la daal di féete, waaye tamit lan moo war a doon ëllëgëm ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal. Fi la ji daal di yemandi ci bile jotaayub xibaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa cabinet Xelkom xéewal, képp ku bëgg mbind mu sell te rafet, jekk lool, mbindum loxo mu taaru, képp koo xam ni itte woo nga ku la ko defal, wooteel gaaw ci cabinet Xelkom xéewal ci 77 861 53 25, 77 861 53 25. Ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind, macha Allah, àddina bàyyi nañ ca xel, ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf. Loxo la ñuy bindee, ñu nu ko yàgg a séqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon, set wecc, leer bay leer xat. Tax na nag ñu duppee leen ay écrivain. Waa cabinet Xelkom xéewal, loo bëgg ak nu mu mën di toll, mën nañ la ko bindal. Numéro téléphone bi ngir yeneen i information: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Gérant ba di Seydina Ousmane Sourang, taalibe Serigne Saliou Mbàkke la, bëgg boppam, respecté ay nitam, la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon.
Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.